Kon nga présenté wu.
Waaw, man maa ngi tudd Khary Niane, maay vice présidente Mousso Solidarité, waaw.
Mousso Solidarité mooy lan?
Mousso Solidarité, Mousso mooy jigéen en bambara, si làkk yu bëri yoo xamante ne mooy ci sous région bi. Donc ñoo tax ñu tuddee ko Mousso, ndax lu ci ëpp lu ñuy def si jigéen ñi lañ koy def, ci jigéen ñi lañ koy basé wu. Solidarité parce que Mousso li muy def lépp solidarité la, nekkul loo xam ne dañuy jaay wala dañuy def pour di ci am dara wala di ci ut lenn, dañ koy def rek pour solidarité, pour dimbali suñu mbokku jigéen yi ak xale yi aussi.
Mousso Solidarité ci yan région la am?
Pour le moment Mousso Solidarité mu ngi Dakar. Donc suñu activités yi ñu doon def yëpp pratiquement Dakar la doon yem. Léegi ñu bëggoon ko nag délocaliser pour ñu am ci yeneen régions yi. Looloo waraloon tey ñu ñëw fii si Diourbel pour mënoon ci am base, mën a am ñoo xam ne ñoo ñu représenté fii nii ci région de Diourbel bi, incha Allah.
Seen contact ak waa Diourbel fan la jaar?
Suñu contact ak waa Diourbel mu ngi jaar ci réseau avec bi, si Mami Dramé ak Ndeye Sow. Donc man sama rakk mooy sëy Diourbel, moo ma doon wax waxu avec bi, ne ma da ngeen am ay groupement yu bëri yoo xamante ne ay jigéen ñoo ko yore, ay jigéen aussi ñoo ci nekk. Ñu ne pourquoi pas, comme ñun ci affaire yu jigéen la ñuy wax, jigéen ñi la ñoo ñu yitteel te ñoo ñu yëkkati, pourquoi pas ñu dem ci réseau yooyu nga xamante ne mooy réseau avec yi pour mën a dajale jigéen ñi foofu. Ci lañ contacter Mami Dramé, mu contacter madame Ndeye Sow aussi, ñu yombalal ñu ko lool, macha Allah, pour ñu mën a ñëw Diourbel.
Seen objectif lan la?
Bon, suñu objectif Mousso en général wala activité bi?
Waaw, Mousso en général.
Ah, Mousso en général, suñu objectif mooy autonomisation de la femme généralement. Autonomisation de la femme, bu ñu ko waxee, mooy ñi nga xam ne ñun ñooy suñu mbokku jigéen yi, kenn ku ci nekk nga mënal sa bopp. Néewuñu nag nga am sa indépendance, ndax jigéen tout le temps ci ginnaaw góor rek la mën a topp, mais nga am benn indépendance boo xamante ne nii lu ci bëri doo ko laaj góor, ndax laaj laaj rek dafa métti. Am na yoo xam ne jigéen mënu ko laaj. Jigéen moo yor kër, jigéen mooy gérer dépense, te du tout le temps la mën ni jox ma. Donc lu ci bëri ñun bu fekkee mënuñu jàppale ku jigéen ki pour que di ko jox dara loo xam ne da koy yoree këram, ñu mën aussi dem fa di ko jàngal naka lay def ba mën a am loo xam ne dina ko yoree këram. Ndax dañu ne nga jàngal nit ki, nga may nit ki jën, nga jàngal ko nu ñuy nappee moo ko gën. Loolu moo tax des fois dañuy def ay sensibilisation ci jigéen ñi, di waxtaan ak ñoom, di leen wax fu ñu mën a jaar ba am dara. Ndax benn 5000 francs bi ngay jël nga dem jëndee ko benn greffage, mën nga cee def sa dara, nga lal sa table sa buntu kër, nga am ci dara. Loolu lañ leen di jàngal. Jàngaluñ leen ñu diir mbagg seen jëkkër yi, dañ leen di jàngal ñu fexe ba amal seen bopp loo xamante ni dinañ dimbali seen borom kër yi ci kër ga, jàppale njaboot gi bu baax a baax.
Bon, ci côté santé ñu gis ne yéen a ngi xeex ak Covid.
Waa, ci côté santé aussi dañu doon def, des fois dañu doon dem si hôpitaux yi di xool malade yi. Comme ñun amuñu lu bari, mais am nañ nit yi. Bu ñu gisee koo xam ne dafa soxla, ñu ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko fa indi, dem ci suñu ay nit, ñu jàppale ko pour mu jënd ay ordonnance am. Mais dañu gis ne aussi ngay jàppale nit ki fu mu toll di ko faj, nga fexe ba mu bañ a feebar moo ko gën. Ñu ne dañuy def sensibilisation ci yenn maladies yi nga xam ne moom la ñuy gën di gis ci hôpitaux yi, pour que jigéen ñi ak xale yi bañu di dem lu bari ci hôpital yi, pour que aussi bu ñu demee ñu wax ak seen borom kër yi ba nga xamante ne du ñu bari ay tànk hôpital. Moo gën tout le temps nga leen di jàppale pour ñu jënd ay ordonnance wala nga leen di jàppale pour ñu fay hôpital. Yaakaar naa jàppale leen ba ñu xam ne lii bu ñu ko defee feebar bii du leen dal, wala bu leen dalee tamit du garaaw ni muy niñ ko foogee, moo gën. Moo tax boobu ba léegi ñu nekk ci sensibilisation, ça fait presque un an di sensibiliser suñu mbokku jigéen yi ci Covid bi, ndax ñu bëri dañu defee ne Covid amul, surtout dans la région de Diourbel, ndax man waa Touba laa, xam naa ci lu bëri. Vaccination yi nit ñi gëmuñu ko, ñuy waxtaan ak ñoom pour ñu dem vacciner wu, ndax même bu fekkente ne da nga jàpp ne du la faj, rayu la def ko ña xañu la dara, demal nga def ko moo gën. Donc moo tax ñu leen ciy sensibiliser bu baax a baax a baax, di leen aussi sensibiliser ci lii di tuberculose, ndax ñu bari dañu defe ne amatu fi tuberculose ba léegi. Di leen sensibiliser tam ci yi nga xam ne moom la ñuy utiliser, ñu tudde ko ay produits aphrodisiaques. Jigéen ñi di ko jël di ko def ci seen kanam, ndax ne dañoo bëgg a neexal seen sëy. Yee neexal sa sëy benn minute, 5 minutes ou bien 10 minutes, nga jëlee ci feebar boo xamante ni abadan dafay continuer topp la, yaakaar naa jaru ko. Ñu di leen ci sensibiliser bu baax, ndax ñun jeunes yi nga xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi gis nañ bu baax li xew, xam nañ aussi bu baax li xew, gis nañ yi ñuy jaay te xam nañ ñi koy jaay. Moo tax ñu bëgg waxtaan ceeg suñu mbokk jigéen yi, surtout ñi nga xam ne ñu ngi ci zone yoo xam ne du ñu faral di utiliser réseaux sociaux yi lu bari, wala du ñu faral di dugg si yenn réseaux yi yu bari pour xam, ñu mën ci waxtaan ak ñoom bu baax a baax. Di ci sawar aussi, ndax dañu ne fagaru bala ngay lakkale, ndax vaccination baax na lool.
Mais même bu fekkee da nga vacciné wu, man dama vacciné wu, mais du la tee, du tee vaccination bi def nga ko ba pare, du tee nga respecter les mesures barrières. Bu ñu nee respecter les mesures barrières aussi, mi ngi bokk ci di raxas say loxo ba mu set, mi ngi bokk ci di utiliser les gels hydroalcooliques. Ñi nga xam ne dañu allergie, ñu ne leen ñu dem raxasu ak saabu ba mu set, di fomp seen loxo. Mi ngi bokk ci di takk masque yi bu ñu la dajee foo xamante nit ñi bari nañ fa torop te bu dañuy takkaloo, ñu takk suñuy masque. Mi ngi bokk ci di éviter yenn endroit yoo xam ne mën nga fa ñàkk a dem, nga bañ fa dem. Donc loolu lañ doon gën a ñaax suñu mbokku jigéen yi pour ñu tax buñ demee ci kër yi, ndax ñoom ñooy dem aussi, ñoom ñooy dikk, lu ci ëpp ñoom ñooy dem ci xew yi, ñoom ñooy dem ci ndaje yi. Donc ñoom rek lañ mën a waxtaan ak ñoom, bu ñu demee ñu mën a waxtaan ak seen doom yi ak seen borom kër yi, seen rakk yi, macha Allah. Distanciation bi, dañuy wax ne daanaka solution amu ci, ndax kenn mënul tere nit mu ànd ak moroomam. Ndax d'habitude dañ doon wax naan nit ñi buñ demee ci xew yi bu ñu taqaloo, mais buñ demee seen kër nu ñuy def? On vit en famille, dañuy wax mbir mi mu doon dëgg goo xamante ni mënuñu ko ñàkk a wax. On vit en famille, te da ngay dugg ci kër goo xam ne plus de 20 personnes ñu ngi fay dund, mënoo ne ko xëy booy lekk bul dend ak kii. Mais ñuy moytu, ndax bu ñu xalaatee ne feebar bi fële la nekk, du ma ko jëlee di ko indi sama waa kër. Bul xalaat sa bopp yow, xalaatal sa waa kër. Sama borom kër daf koy faral di wax souvent: man du ma xalaat sama bopp, damay xalaat sama yaay ndax mag la. Du ma xalaat sama bopp, damay xalaat sama doom ndax wérul. Donc ku ci nekk boo xalaatee sa morom di nga moytu bu baax a baax a baax. Néewuñ kenn bul ànd ak nit, bul wax ak nit, bul defanteeg nit lii, mais day raxasu ba set, di takk sa masque. Loolu la ñuy wax nit ñi bu baax a baax a baax. Message bi may lancé mooy jigéen ñi ñu gën a farlu, jigéen ñi ñu gën a xool njaboot gi, jigéen ñi ñu gën a surveiller njaboot gi, mais jigéen ñi aussi ñu gën a xam seen bopp, gën a xam seen gëdd, gën a xam ne ñoom kat du ñu wax waxu état rek, état ñëpp la fi nekkal, te dafa teg ay yoo xamante ne jigéen ñi ñoo ko moom lu ci ëpp, yoo xam ne bu ñu demee ci hôpital ba am nañ ko, mën nañ ko utiliser. Buñ dee fay naam du bari, ndax lu ci bëri état indil nañu ko. Du ma mën a taxaw waxal leen yëpp ndax liggéeyuma si ñoom, mais bari na yoo xam ne bu ñu demee si hôpitaux yi ñoom dinañ leen ko wax, dem ci poste de santé aussi ñu wax leen ko, ne leen fii ak fii boo leen fa jaaree kat di ngeen mën a am prise en charge telle ou telle autre maladie, ndax feebar yi bari na lool léegi, macha Allah. Faj bi moo metti lool te cher, mais lu ci ëpp am na solution nag.